Yebal am na ku ma dégg ci démb mu wax waxin woo xamante ni kooku dof rek moo koy wax ci réseau. Ku toll ni Serigne Touba, ku toll ni El Hadji Malick, nga mën a dem jëli koo xamante ni c'est un vulgaire violeur, nga di ko teg ci seen place. Loolu mooy ñàkk xam dëgg-dëgg ñi la Yàlla jox. Xam ngeen loolu, mag ña bu ñu dellu si waatoon danañ jaaxle ci jamono, parce que danañ ni waaw, ana Sénégal, ban Sénégal léegi, ban Sénégal la nga attan leen faa teg ci seen place, nga xamante ni waxuma la dara waaye seen dàll sax xanaa mënuñoo nga dégg mu waxe noonu. Réew moo xamante ni Alaaji Malick, Serigne Touba xeex nañ fi bépp xeex, sampal Yàlla diine, seeni njaboot nekk ci boobu voie, ñu ngi fexe mbaax googa lu ko yokk. Yow nga ñëw amoo looy teg lu dul dem seeti un vulgaire violeur nga teg ko naan ñii moom a gën a.
Ok gars yi, dégg ngeen, dégg ngeen kii di wooyee boppam kilifa diine, di mbubboo sant maamam, di mbubboo sant maamam, woote conférence la xawma, màggal la xawma, daayira la xawma, lu mu doon. Ay taalibeem yépp ñëw toog, mu leen di wax wax ju ñàkk kersa ji, di leen wax wax ji yaree di ko jiw, di leen wax wax ju xamadi lan mooy diine. Yéen léegi yéen ñii nii, yéen ñii du ma ne yéen kilifa diine yi, parce que bu boobaa damay tooñ, mais yéen kilifa, yéen ñii wooye seen bopp ay kilifa diine te mel nii, maanaam yéen ñi nga xam ne soos bi doo leen ci dara, da ngeen di mbubboo seeni sant maam ba noppi yor melokaan wi. Da ngeen, yéen bu ngeen tollee ci jàng, damaa yaakaar ne jàngoo leen woon. Yéen da ngeen a tolloon ci jàng alxuraan, ñu yóbbu leen daara ja, ngeen di daw, nangu woo leen woon jàng. Léegi ngeen dem ba màgg, ay taalibe wër leen, xamoo leen loo leen war a wax, ngeen di leen wax ay waxu Sonko. Xam nga ne lii kilifa diine gu Yàlla may xam-xam mu jàng alxuraan fooyewul ak ndawam du wax li ngay wax ni. Kilifa diine yu baree baree bari xam lii la ñuy bañal seen njaboot, moo tax bu ñu amee tuut tànk rek, bu ma xàmmee dañ koy yóbbu ca daara ja, ñu teg ko ay coono yu metti, jàngal ko alxuraan ba nga xam ne dina am xam-xam, dina am diine. Bu boobaa bu demee ba toll fi ngeen toll, bu amee ay taalibe man leen wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, alxuraan nee na. Mais heureusement yéen dañ leen doon yóbbu ca daara ja ngeen di daw. Léegi nag fi mu toll nii mënoo leen ñëw wax benn aaya bu dëgër, ndax loo leen ñu wax boo leen jumee ñu ne leen hé li ngeen wax du noonu. Léegi da ngeen di mujjee ñëw ak ñun ci ay affaire politique, ay Sonko ba noppi. Man li ma si gën a metti, da ngeen di maanaam maa ngi tuub quoi, damay bëgg a utiliser yenn mots yoo xam ne mooy loolu quoi, mais garaawul. Gars yi may seetaan ñoom xam nañ li ma bëgg a wax. Am leen jom quoi, yenn yi du jom. Kilifa diine wax ñu diine, boo ñuy wax ci àdduna sax, mais nga wax ñu lu ànd ak i teggin. Mais ay violeur yaa ko fekke. Yow yow xiyaam bu la Yàlla laajee ndax lii yow yaa ko fekke, sa taalibe yi taxaw di la seetaan, yow doo am gàcce nga taxaw yu xulli naan dangaa man daal dama koo dégg daal. Loolu rek ngay tontu, parce que li ngay wax amoo ci dara lu la leer. Lii mooy kilifa diine quoi, lii mooy kilifa diine. Nga war a toog ak say taalibe wax leen lu wax leen Yàlla. Man de ba man de yéen man yenn taalibe yi dox naa ba romb benn taalibe bu bokk ci moom, koo xam ne ci moom la jébalu woon, moom sax Yàlla dimbali na ko mu teel a yeewu. Nañ dem déglu ji ko ñëwaat.
Salaam les gars, ku gis Lacoste bi ma sol nga xam ni ci ka doon wax Lacoste bi ma sol ay njabootam la, ci njabootam laa bokkoon franchement. En plus que moo wax wax ju ñaaw, te bu mu fàtte ni bu fekkoon nit lépp luñ ko jiiñ rek dëgg la, kon su boobaa dinañ gëm waxi Souleymane Jules Diop ja, mais gëmuñu ko woon, dañoo jàppoon ni jiiñaate kese la. Mais moom dañoo jiiñ Sonko viol, moom mu taxaw ni Sonko c'est un, bugguma sax wax li mu wax, vulgaire violeur. Ah mais si man de sa njaboot laa bokkoon, ndax boo fàttalikoo 2014, je sais pas 2015, semaine de la jeunesse amoon na Tivaouane, nga ma bokkoon ci sa njaboot ñi nga xamante ni sunu daayira danga ñoo joxoon oto ñu dem gratuitement, te nag taalibe bu musaana di seeti sëriñam moom mooy paas, mais bis boobu paasuñu. Ah di laaj rek nga wax ñu fan nga jëlee woon xaalis bi ñu joxoon pour que ñu paas. Njortoon naan nag encaissé nga 60 millions jamono jooju noonu ba yónnee woon bépp fuy fépp fuy coordination fii Dakar ci daayiratul Muxtafin.
Fépp fuy section, secteur, ndax par secteur la, par section la, secteur, coordination Dakar, fépp nga yónnee ñu ay, nu ñu koy waxatee, ay Njaga Njaay. Maa ngi koy fàttaliku ni mu tombeek jour ouvrable, Mame Mbaye Niang moo fa nekkoon ak yow ak ñeneen ak ñeneen ci kilifa Tiwaawoon yi. Kon ñun fàttewuñ dara. Ñun nag ñu ngeen jàppoon di ñu politiquer, ñun ñu ngeen jàppoon ñu nekk seen njaboot, mu serviroo leen ngeen mën a gañe ci ñun xaalis. Ñoo dem ba toll ci jamono ji ñu yeewoo, ñoo dem ba toll ci jamono ji nga xamante ni mbindeef mënatuñoo manipuler. Si respecté nañ la trop, waaye Sonko li mu def dafa moom moo def liñ ko toppee, mais yow dañ laa toppoon ngir sa jëmmi maam. Mais nag sa maam moo doon wax naan, nuñ koy waxatee, say maam de faruñu woon ak tubaab bi, mais dañoo faroon ak askan wi. Mais yow nag wax dëgg fa Yàlla, ba ñuy wax 2010, maa ngi fàttaliku say waxtaan yi nga fi waxtoon jamonoy Ablaye Wade, faroon ci askan wi. Ndekete yoo faroo woon ci askan wi, mais Ablaye Wade daa gardewul woon say intérêt. Muy li nga xamante ni nag yàgg ngeen ñoo manipuler diñ nax, mais heureusement yeewu nañ.
Taalibe bu ci am fulla nag nii ngay mel. Gis ngeen boo leen amee fulla nii ngeen di mel. Sëriñ boo leen ci toog mu leen naan ay Sonko ak Macky Sall, jug leen, jug leen baas bi ngeen dem. Loolu mooy fulla quoi. Sa waay bu ñu demee ba kilifa diine yi waxatuñu Yàlla, dañuy wax Sonko. Léegi est-ce que jarul léegi booy gars yi dem jébbalu ji Sonko? Parce que comme ñoom léegi baas yi ñu doon waxtaane Yàlla, léegi Sonko lañ fay waxtaane. Léegi est-ce que kon jébbalu ci Sonko gënul woo jébbalu ci sa genre gi, yow sa genre gi di ñuy wax Sonko quoi? Jotaay politique la, foofu mën nañ faa waxtaane Sonko ak Macky Sall, mais jotaay diine kay waxtaanal si Yàlla ak yonent bi. Même booy waxtaan si àdduna nga wax lu xel mën a nangu, mais di taxaw si ay jotaay diine di politique mel ne ku nekk ci meeting, yenn yi dafa ruslu. Yéen taalibe yi nag am sëriñ yu mel nii, am leen fulla, ngeen xàcc, ngeen démissionné, dem leen uti sëriñ bu xam Yàlla, dem leen uti sëriñ bu egg ci Yàlla. Te loolu lu jafe la ci jamono juñ toll nii, ndaxte ñu ci baree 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 bari jënd nañ leen. Mooy loolu bu Sëriñ Tuubaa doon wax waaju rek naan ko maanaam boroom xam-xam bu dem ci ak nitu àdduna yi, mooy kilifay àdduna yi, mu ngi mel ne weñ wi nekk ci ay ginnaaw dem àll rek, noonu rek la demee. Kilifa yi ñuy woowe ay kilifa diine, ñenn ci ñoom, du ma wax ñëpp, du ma mentionné, parce que am na ñoo xam fañ nekkoon démb ak bërki démb jógewuñ fa ba léegi. Mais ñu mel ne kii ak ñi mel ne moom consoram gii dañ leen a war a seppi seeni taalibe, am leen fulla, nekkoo leen toppoo leen ay sëriñ ngir ay sant, da nga leen topp ngir Yàlla. Koo gisu ci moom Yàlla ba ko fa. Sëriñ Tuubaa de loolu la waxoon. Bu ëllëgee yow bu mujjug jamono bu leen toppate nit ngir aw sant, waaye xool leen ko ba xam moom moo leen gën a bëgg àdduna, xool leen ko ba xam moom moo leen gën a ragal Yàlla. Mais kii ragalul Yàlla, ndaxte bu ragalul Yàlla day wax lu ko leer. Fekkewul li muy wax nii dara leeru ko si. Ngeen topp ko mu yaakaar ne kii moo leen yóbbu si Yàlla. Damay ragal yow man xiyaam ngeen romb ko ci rang yi dem dugg de. Damay ragal ngeen romb ko dugg wala mu yàggal leen fa, ndaxte kii boo leen wékkee ci moom seen yaakaar dina leen fa yàggal. Ndax kuy wax lu dul dëgg, di wax lu ko leerul, di wax ay di accuser waate ci ay conférence boo xam ne man dégg wax nga sa wax ji lu muy gudd gudd, dégguma fa Yàlla, dégguma fa yonente, dégguma fa nga wax fa benn xaddis, dégguma nga wax fa Alxuraan, dégguma nga wax fa lenn loo xam ne fondement wu lislaam la. Ndax lislaam xamul yàq, lislaam xamul wax bu ñaaw, lislaam xamul yàq der. Yow nag ci loolu nga nekkoon. Kon yow fi mu toll nii mënuma laa considérer sa kilifa diine. Sa tur ak sa sant balaa teggi teg fee wax ak yow sa jëmmi bopp. Li nga doon def di yëfi kilifa. Am leen jom, yenn yi du jom. Ku ci yor sa doom nag mu nekk kilifa, am wenn sant bi, fexeel mu jàng Alxuraan ak hadiis, jàng diine ji, ndax ëllëg lii bañ koo dal. Ndax ñii dañoo jàngul, moo tax am ñu lu ñu wax taalibe yi dañuy wër di sosalaate rek, ñenn ci ñoom, ñenn ñi. Sonko mii leen tiital nag ba tax ngeen di rap rappi bay bu ngeen dalal seen xel, soxlawul nguur gi ngeen yor, soxlawul seen nguur yi diine yi, maanaam di sang-sang ñu koy ziar di ko raay. Déedéet, kii lu defar Sénégal la soxla. Bu dee da ngeen yaakaar ne bu faloo seen nguur yi day yëngatu, soxlawu ko, loolu taxu koo jug. Kooku ñun ndaw ñi ñoo ko tax a jug, ñun ñoo ko ñor. Dalal leen seen xel bu dee loolu la. Te nga dem yow fexeel sa doom, yow mii doon wax, fexeel sa doom mu jàngi balaa li koy dal, balaa li lay dal dal ko. Parce que leer na ma ne boo jàngoon doo taxaw ci sa taabu taa fii ay taalibe wër la ngay wax sa wax yi di yàq ay der. Nekk leen ay kilifa.
Moytu leen ay gone yu ndaw di leen yedd, te liñ leen yedde yépp yéen a ko def. Yenn yi du fulla, du fayda. Ah.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.